Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan Xidma, liggéey boobu ngeen di gis mooy teenu Poroxaan, teenu Soxna Jaara ba ca Poroxaan. Jamono yi ñu toll ci karale façade yi, façade bi ci bitti. Liggéey baa ngoog. Liggéey bi nag ay mbokk yu féete Kaolack, surtout ci ay taalibe Sëñ Basiru, ñoom la ko sëñ bi joxoon. Waaw, gannaaw bi ñu tegee woon dafa fa nekkoon, lii lañ fa def. Fi mu toll nii nag ñu ngi toll ci karale biti bi. Buñ ci jógee karale biir bi, buñ ci jógee nag door a teg toiture bi nga xam ne cuivre lay doon, moo koy xadd. Fi ngeen di gis nag mooy biir teen bi, ndax teen bi dañ ko wutal ab miiru 15 mètres bu ko wër. Liggéeyu miir bi ba mu jeexee nag lañ attaqué liggéey wërngalu teen bi, mooy
Dem armée.
Nga xam ne moom la ñuy duggee. Ngoog ñu suñu borom def ndam te sëriñ bi nangul ñu ko soxna si ak
Lu nekk lu ngeen def fii? Lu ngeen def fii?
Loke bi, loke yi daa monté.
Ah, ok.
Xaaral bu mbay jàppal.
Gënoon a yàggal képp ci la bokk.
Réew mi Bamba mooy kii ko moom.
Dëgg bi ñaata la? Mètre yi nii am. Indi, indi ma xoolaat bi. Dégg bi. Bii baax na fii.
Ah.
Bii baax.